Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si, ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen taal subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Niñ koy baaxu defee fajaru àjjuma mooy ànd ak yéen ci ilallahi ibadallah, di ay jataay yu ñu am ak yéen mu jëm ci benn xam-xam bu tudd ilmu tazkiya wala ilmu tasawuf wala ilmu tarbiya wala wala wala. Ñu toppoon kook yéen nag ba toll ci mukaffiratu dunub, maanaam yi nga xam ne day fari bàkkaar, yi nga xam ne day fari bàkkaar, ñu tudde woon ko ay xamaamaat. Xamaamaat bu ñu ko wax ci wolof ay toilette lay doon yoo xam ne am na saabu, am na njàmpe ak ndox mu nugg ak sarbet ak yi ya cee ajuwa yépp ci wàllu ku bëgg a def toilette. Su bëggee watu am na yu ko man. Lu lañ tuddee xamaamaat. Boroom xam-xam yi ñoo ko tudde woon, ñoom Ibnul Qayyim ak ñi mel ni ñoom, tey jàngale xam-xam yooyu. Waaw, xamaamaat yooyu muy toilette yu def ci am bu tudd at tawba, muy tuub. Bu ñaar bi tudd al istixfaar, muy jéggulu, jéggulu, istixfaar muy jéggulu, tabarkàlla. Bu ñetteel ba tudd alxasanaatu wa taaat. Alxasanaatu mooy yu rafet yi, at taaatu mooy topp yi. Yooyu daa bokk ci liy fari bàkkaar. Def lu rafet day far bàkkaar. Waaw, inna alxasanaati yuzhibna sayyiaati, alxuraan a ko wax. Bokk na ci yooyu at tawxiidu, mooy wéetal yàlla ak fexe ba doo ko bokkaale. Loo dégg ñu ne bokkaale la rek, dawal. Waaw, dawal, bul wax nit ñëpp a ngi ci jëm. Bokk na ci xamaamaat yooyu muy toilette yi, soxna njinde, mooy jàpp ak julli. Jàpp ak julli. Waaw, jàpp ak julli dafa bokk ci liy far bàkkaar. Kon nag nan ko saxoo ci di ko góorgóorloo, te buñ ciy def ñu jéem ko rafetal. Waaw, mu ngoog Usmaan ibn Affan, dégg ngeen njàppam la tabarkàlla, ba mu jàppee ba noppi la mu waxoon ñam ne woon dama leen bëgg jàngal nu yonent bi jàppe. Bokk na ci far bàkkaar yooyu woor, saraxe, aj. Koor, sarax, aj. Koor, weeru koor wi, waaye bu weeru koor wi jeexee, koor yi naafile yeeg ngàtt nga yi. Waaw, bu loolu weesoo sarax, te bañ koo def ni saraxi nogay liibarub ceeb 6 weer. Waaw, ñu bañ koo def noonu. Aj Makka it mu ngoog, ci yi far bakkaar la bokk. Ma tolloon ci zikr, zikrullahi, muy tudd yàlla. Tudd yàlla ci liy far bakkaar la bokk. Waaw, tudd yàlla ci liy far bakkaar la bokk. Bi ci teg nag tey mbokk yi mooy Baax ak jokk ak bokk mooy suñu binu tey. Baax ak jokk ak bokk. Maa ngi ci ilallahi ibadallah, maa ngi ci lay far bàkkaar. Tey ñu ngi ñëw ci tomb bu tudd albir wa sila, baax ak jokk ak bokk. Baax la ci jiitu mooy baax ci sa yaay ak sa baay, birrul waalidayni. Gis nga nit mën naa théorie fii ba bëgg a baax te bàyyi fi yaayam ak baayam, waaye ëllëg théorie ba du jàll fenn. Adduna nag bu la neexee loola neex mën nga ko wax, ndax àdduna daanaka na ma yàlla baal ay commentaire rek la ko nit ñi bëgg a jàppe. Waaye baax li fii baax la fële te ama ngërëmal ñaari wajur, loolu mënul nekk, mënul nekk. Waaw, ñaari wajur, sa baay boo ko xeebee doo dem, sa yaay boo ko xeebee doo dem. Wax naa leen ne xar da ngay fekk ñu yeew ko ca tànk ba, bëy noonu, gëléem noonu, nag noonu, ilaaxiri. Waaye golo moom ci ndigg rek lañ koy yeew, ndax daay golo daa yeb yaayam, moo tax ci ndigg lañ koy yeew. Mu yóotu te jot dara, foo fekk golo mi nga yóotu. Bu gisee lam yóotu ma ngi koy yóotu, bu gisul ma nga yóotu. Demal fu golo nekk rek nga xool, parce que golo dafa respecté wul yaayam. Moo tax ku respecté wul sa yaay nag dañ la yeew ci ndiggal rek, loo yaakaar ba defe nag ci jot day tas. Maax la ko tey, fii nag ak fële, fii ak fële. Moo tax jokko bokk li ci jiitu mooy ñaari waajur, baay ak yaay. Nañ ormaal yaay yi, nañu ormaal baay yi, nañ dellu ginnaaw ci liñ leen di teg. Waaw, mukk. Waaw, jokk bokk, jokk bokk, rawatina bi waajur yi toll ci ak mage, bi waajur yi toll ci mage. Gis nga ak ndawe ak mage dañoo niroo. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil xalq. Ak mage ak ndawe dañoo niroo. Lépp looy gis ak ndaw di ko def rek, màggat mën na koo def. Moo tax kon yàlla dafa bëgg yow mi nekk xale di bang bangee sa ñaari waajur, nga màgg say ñaari waajur màggat, na nga nekkoon ca ak ndawe, ñoom ñu màggat mel noonu. Yàlla yi seet ba xam ndax am nga ngor, ndax gore nga. Soo goree day yañ la defoon danga ko def. Mbokk ma daa ñëw ci Sëriñ Fàllu radiyallahu taala anhu, ne ko sama yaay day dëkk bi ñu nekk mu ci gën a bari wax. Sëriñ Fàllu, sama yaay bari wax. Waaw, wax a wax wax ba jeexal, Sëriñ Fàllu di ko déglu rek. Waaw, bi mu jeexalee ban ne ko ba bëggoon nag nga wax ci. Sëriñ Fàllu laaj ko laaj: sa yaay dana jooy guddee? Waaye dana tekk ne ko ah déedéet, loolu de mu àggagu ca. Mu ne ko demal, kon yaa gën a lakkale foofu, ndax ni mu bari wax nga bari wax ba noppi danga cee tegoon di jooy guddi. Mu jeex tàkk. Jibril dafa ñëw sa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, dafa mës ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daat ne mi ngi ñaanal képp koo xam ne kii say ñaari waajur fekk na la nga man dara, wala kenn ci ñoom fekk la nga man dara te ñaanaluñu la, alku nga ba faw. Bi Jibril di ñaan loolu, yonent ma naan amiin amiin. Waaw, koo xam ne kii fekk nga fi sa baay wala fekkante nga fekk moom, mu ne fi ba jóge fi te mësulaa ñaanal njëggal, alku nga ba faw. Yonent bi ne amiin. Waaye mbokk yi, jamono day ñëw rek defal doom lu bàyyi amut, doom ne sogg, ëpp naa def de. Wala jamono ñëw defal doom lu yaay amut, doom ne sogg, ëpp naa def de, ëpp naa def de. Waaw, baay ak yaay lu waay man ci def ci lu baax ci ñoom def ko, ndax li la fi indi ñoom ñaara minimum boo amoon ngor sax ni leen merci papa, merci mama, te bañ a topp tubaab yi rek. Waaw, Feete ko tey, bu ëllëgee ñu fàtte leen. Fête des mères, fête des pères, bu ëllëgee ñu fàtte leen. Te war nekk toujours fête. Ba baa nga leen di sàng ci biir suuf wala ñu sàng la. Al imaam Ahmad mi ngi nekk ci li ñu jële ci Tirmisi ci hadis boo xam ne Ibnu Umar moo ko wax. Mu ne jenn waaye dafa ñëw ci sallallahu alayhi wa sallam ne ko man de damaa def bàkkaar bu rëy, inni asabtu zanban azima, damaa def bàkkaar bu rëy. Yonent bi ne ko ha, mu ne ko waaw, fa hal li min tawba, ndax mën naa koo tuub, ndax mën naa koo tuub? Ki yàlla yónni woon néew ko luy sa bàkkaar, déedéet. Moo tax allahu akbar, cey, waxu ko luy sa bàkkaar, daf ne ko hal laka min ummin, ndax sa yaay ngi fi? Qaala la, sama yaay dafa gaañu. Mu ne ko hal laka min xaala, ndax sa tàntaa ngi fi, ki bokk ak sa yaay ndey ak baay? Qaala naam. Qaala fa birraha, demal ca moom nga def ci moom ci lu baax ba mu kontaan, yàlla jéggal la sa bàkkaar bi. Laaju ko nag ban bàkkaar nga def. Ceetet, ndeke tànta mën naa wuutu yaay bu fi yaay nekkut. Ndeke tànta mën naa jël place yaay bu fi yaay nekkut. Waaye tànt yépp ko war na dégg nag, ndax léeg-léeg tànt di ñëw ak dem ba yaay jóge fi, tànta toog. Lu tax ngay toog te war a wuutu yaay? Ngeen baal ma. Waaw, tànt bu fi yaay jógee rek tànt daa war a ñëw, ki bokk ak yaay ndey ak baay. Waaw, ki bokk ak baay ndey ak baay nekk bàjjan, ndeysaan, bàjjan mëri, bàjjan mëri, yàlla na ko yàlla yokk wér. Moom la fi maam jama dese, ndeysaan, sunu maam bàjjan mëri. Waaw, cey, waaw, moom rekk la fi dese, yàlla na ko fi yàlla bàyyi waaye. Waaw, ci des ñëpp sunu borom jël na leen, mook Baye Mbay fi desoon, Baye Mbay dem mu des fi bàjjan mëri. Waaye yonent bi déglu leen rek, waa ji daa ñëw ne ko man de damaa defa bàkkaar bu rëy, bàkkaar bu rëy. Waaye waxu ko ban bàkkaar nga def, waxu ko foo ko defe, waxu ko noo ko defee. Day bañ a luññutu, ndax luññutu la Alxuraan tere, wala tajassasu. Yonent bi dafa ñukk bàkkaaru waa ji, daat ne ko hal laka min um, ndax sa yaay ngi fi, ndax sa yaay ngi fi? Mu ne ko sama yaay daa gaañu. Mu ne ko ndax sa tàntaa ngi fi? Fa hal laka min xaala? Mu ne ko waaw, sama tàntaa ngi fi. Mu ne ko fa birraha, baaxal ci moom, yokk defee yàlla jéggal la sa bàkkaar bi. Nu mu toll xam. Waaw, rawaahu Ahmad wa Tirmisi wa Ibnu Maaja wal Xaakim ala sharti cheikhayni. Ustaas Cheikh Tandia. Ñu jële ci Omar ba tey, maa ngi ci ilallahi ibadallah, maa ngi ci lii fari bàkkaar, maa ngi ci baax ci say waajur ak jokk ak bokk. Omar nee na jenn waay def ne ko xataltu nafsan, xaala ummuka xay, waaw, ummuka xay, sa yaay ngi dund? Xaala laa. Xaala fa abuk? Xaala naam. Xaala fa birrahu wa ahsin ilayhi, demal ca moom ngay def ci moom lu baax. Suma xaala Omar law kaanat ummuhu xayya fa barraha wa ahsana ilayha rajawtu an la tut'imuhu annaara abada. Cëy Omar mu ne maa ngi yaakaar ne bu ba yaayam doon dund mu def ci moom lu baax, maa ngi yaakaar ne sawara du ko lekk moom waa ji. Ibnu Abbas it jàngale na lu niroog loolu. Ba dama ci al-Buxaari ci al adabul mufrid, isnaadu saxiix, Ala sharti shaykhayni, wax jooju ma nga ca. Jënn jigéen te nee nañ mooy jigéen ja njabaroon njabaru duumatul jandal, nee na daal di ñëw almadina di laaj tuub, di laaj tuub. Ba mu ñëwee Madina mu fekk sallallahu alayhi wa sallam génn na àdduna. Ndeysaan, jigéen ji dafa def ak njabar. Njabar mooy dem ci sëriñ ne ko defal man nangam, mu ne la indil nangam te weexal man nangam. Ndaw si loolu la def, te nag penc mi am na ñu ko ciy def. Jabarlu sa wujj mbaa nga jabarlu sa goro. Waaw waaw, nit ñaa ngi koy def de. Wala sama doom ji dafa takk diw te dama bëgg sëy bi tas, wala nga ne ko doo fi amee doom de. Ah, ndaw si loolu la def. Jamono yedd ko mu xam ne adduna tukki na, adduna lu fi jar loolu amu fi. Musal aw dàllam ñëw ci Yonent bi di tuub si, fekk mu génn àdduna. Fa qaala laha ashaabuhu, saaba yi ne ko law kaana abawaaka hayyayn, bu fekkoon sa yaay sa baay ngi dund, wala kenn ci ñoom ñaar ma ngay dund, ñoom ñaar doy nañ la wala kenn ka doy na la. Mbokk yi, ndekete loolu bàkkaar, ndekete baax ci sa yaay mën na koo far, baax ci sa baay mën na koo far, baax ci say bokk mën na koo far, mën na koo effacer. Waaw waaw, mu ngoog. Loolu nag ci mbooloom saxaaba la xewoon. Mbooloom maanaam saxaaba yu bari ñoo ko fekke. Te mooy ala anna birral walidayni yakfiyaanika aw yakfiyaaniha. Maa ngi ci ilallahi ibadallah, maa ngi ci mukaffiratu dunub yiy far bakkaar. Mu ñëw ci beneen tomb ci tomb yooyu professeur, mooy al ihsaanu ilal xalq, mooy di def lu rafet ci mbindeef yi, def lu rafet ci mbindeef yi, ak yërëm leen ñoom ñépp, yërëm nit, yërëm bàyyi ma, fas ya, xar yeeg nag yeeg bëy yi. Waaw, mu ngoog, ndax ñooñu dañoo jëre yërëm. Fas ya, xar yeeg nag yeeg bëy yi dañoo jaru yërëm, ndax ñiy yërëme la yàlla yërëm, ñiy yërëme la yàlla yërëm. Ku yërëm ki nga tane, ki la tane yërëm la. Ku yërëm ki nga seefu, ki la seefu yërëm la. Waaw, léeg-léeg ma ne soxna si ki gën a mën a yërëm ci dëkk bi tey bokk na ca mbindaan, janqub mbindaan, rawatina janq bu la xaw a mag wala ngeen maase, mu tëj kër jëkkëram ñëw sa kër jëkkër, ndeysaan, foo seexlu mu xëy fa. Waaw, loo ñëba raxas mu raxas ko, loo munta fóot mu fóot ko, bu wàccee raxasu ne la tànt maa ngi ñibbi. Baat ya ngi cay teg rek waroon naa wàcc coonam bi yépp. Baat ya ngi cay teg waroon naa wàcc coonam bi yépp. Tànt maa ngi ñibbi. Ndeysaan, nga tegal ko ci jërëjëf doom, jëlal 50 yooyu ci kaw taabal ji, nuyul ma sa yaay. Waaw, yàlla nañu fanaan ci jàmm, dëggal lewte. Waaw kay, waaw, waaye bul naaje de. Mu yow xanaa bala nga wax bul naaje wax ak moom dara. Yàlla noonu yàlla yërëm, ku dul yërëme kenn du la yërëm, ma wax la ko tey. Te jamono ji ngay soxla yërmande, bu fekkoon yërëme woon nga bu agsee rek tabarkàlla. Mbokk yi, ci ibaadaat yi biñ ci tollee ci wàllu lii far bàkkaar, gisoon nañ ne ab sarax day far bàkkaar ni ndox di faye sawara. Ab sarax day fay bàkkaar ni ndox di faye sawara.
Ah waaw, waaye nag ban sarax? Ndax mooy sarax bi nga gént ay picc ki ay njuuma ñu ne la génneel sarax? Déedéet, sarax boobu jinne yi nga ko génneel, génneloo ko sa bopp, génneloo ko say mbokk. Ab sarax danaan dajjit àgg fenn, àgg fa am fa njëriñ. Waaw, mbokk ma daa sarax mbokkum daara caabi oto, mu ne lu ma koy ñaanal? Waaw, caabi oto la ko sarax, mu ne lu ma koy ñaanal? Daa jara ñaanal la, ñaan gi nangu na. Waaw, mbokk ma sarax nit këyitu kër. Waaw, këyitu kër. Waaw, ak biir Makka yeeg xaftaan yeeg. Waaye tabarkalla, ma ne la waxati la ko, saraxub nogay moom léebarub ceeb 6 weer, ku ne xam ne loolu moom def sarax. Genn wàll liibar ceeb sax laay wax, 6 weer. Yonente bi alayhi salaatu salaam daan na wax ne kullu maarufin sadaqa, kullu maarufin sadaqa. Njekk lu ne ab sarax la. Njekk maanaam ki portable am wadd nga sëgg far ko jotle ko sax am nga ab sarax. Abu Musa al Ashari, kere bi nga xamee ne mi ngi ci lalu sukuraat, Abu Musa al Ashari borom alxuraan ju neex ja, moom la ñoom jéeri saar tudde seen daara ja. Waaw, Abu Musa al Ashari, waaw, ñoom jéeri saar, yàlla na ko yàlla yokk wér. Mu ne ko, mu ne doom ja, doom, mu ne ko ah, mu ne ko ana jaaykatu beñe ba? Waaw, muy jenn waa joo xam ne ji ma nga woon ca église ba, tabarkàlla, di fa def ya muy def. Waaw, mu ne daana ko gis lu mat 70 at a ngi nii. Seytaane daal di ñëw ak jëmm ju bokkut ak jëmm ja, nekk jëmmi jigéen. Daal ne ko kii kat war na fi amaat 7 fan ak 7 guddi. Waaw, léegi mu daldi wëlbatiku, ba mu jëlee beñe wam ca amoon daldi koy saraxe. Ah, mu ximbilikuwaat daldi gis ne lii ko doon jiima wëlbati seytaane rekk, waaye la ko may mooy sarax boobu mu génne ca jamono jooju mu toll ci fii mu toll. Mbokk yi, ndekete sarax baax na ca ci far bakkaar la bokk. Kon nag nanu fexe bay def lu baax te saraxe lu baax. Waaw, tey saraxe lu baax. Waaye kopp-koppal tabarkalla, jàpp ne sarax moom ku ñàkk pexe lañ koy defal. Te ñi ko soxla bari. Léeg-léeg nga génne ko mu nekk 2 dërëm ak lu kenn xamul, jox ko jenn waaye xas ko ca. Tabarkalla, lu ne nga dugg ca. Boobu sarax man naa ñàkk mën na far bàkkaar. Kon sunu bind tey ci ilallaahi ibadallah mu doonoon lii far bàkkaar, indi nañ ci tomb yooyu nga xam ne moo romb léegi tabarakallah. Waxtaanu àjjuma gu samedi gu dimanche nag, wu ci nekk mën nga ne benn yoon lañ koy am ci weer wi, ndax dañ koy déglu, dégluwaat ko, dégluwaat ko, dooru indi bind bu bees. Dégluwaat gi tabarakallahu am na ci solo, ndax am njàng la bokkut ak yeneen yi nga xam ne ay formation wala ak ñoom seen yooyu. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo. Ak si nañ fi war a yëkkatee jotaay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seeni këyit, bëgg la na firiñ fàncal xibaar ci waa firiñ fàncal na ko ci wolof. Ñaanal yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu sponsor mii di C3S. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Naan daloon ci waxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall.
In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.